Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.
Tàngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo site internet bi di Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi, dañ koy door rek. Préfet bu Ndakaaru bind na ab xaatim rek tere lépp loo xamante ne rek circulation la niki suba ci 12 fan ñeel nag procès bi nga xamante ne rek moom moo ñeel kii di Ousmane Sonko, ginnaaw radiation bi nga xamante ne rek defoon nañ ko ci liste électorale yi. Mbir mu nu mel nag suba lañ koy atte foofa ca tribunal grande instance bu Ndakaaru. Wala préfet bi nag daal di fësal ab xaatim tere lépp loo xamante ne rek circulation la, maanaam oto du dem, oto du dikk, rawatina nag lii di moto. Nee na bu 6 heures xasee ba jot nag kenn dootul def. Mbir mu nu mel lam ca wundu du lenn rek lu dul circulation bi nga xamante ne rek moom lañ daal di baare ngir nag population bi mën a nekk ci jàmm, waaye nag gën a am kaaraange gu mucc ayib. Ñu fàttali leen nag procès bi doxoon ci diggante Ousmane Sonko lenn rek la woon, recours bi nga xamante ne ñoom la avocat mi defoon doon sàkku rek ñu daal di koy dugalaat ci liste électorale ginnaaw atte bu njëkk bi nga xamante ne rek def nañ ko ci tribunal grande instance bu Ziguinchor. Mbir mu nu mel nag procureur da ko daal di sàkk woon ñu transféré ko yóbbu ko ca tribunal grande instance bu Ndakaaru. Atte bi nu mel nag daañu ko amal niki suba yemoo 12 fan. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification ngir amaat yeneen info.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.